Dal leen ak jàmm. Nataalub njiitu réew mi di président Macky Sall, Youssou Ndour ak Birane Ndour moo nekk ci xët u njëkku L'Observateur. Yéenekaay bi ne li ko waral moo di démb le président Youssou Ndour doon dalloo entreprise bu yees bi mu duppee Impact Safa Group. Njiitu réew mi di président Macky Sall demoon inauguré ko. Lépp doon xewe ca Diamniadio. Birane Ndour, doomi Youssou Ndour, delloo waay juróom wu góor njukkal ci ni muy bayee waaram ci doxalinu réew mi. Macky Sall ne ko: "Cher Youssou Ndour, bravo." Youssou Ndour ne ci projet bu yees bi dina tax ba mu gën a dugal loxoom ci doxalinu réew mi, fexe ba yeneen i nit amum xëy. Birane Ndour ne lu gàtt-gàtt 150 doomu aadama dinañ fa amub liggéey. Yéenekaay bi ne dëgg-dëgg daal réew mi fier nañu ci Youssou Ndour. Enquête yéenekaay ne Youssou Ndour daal innové waat na, taxawal na leneen mu di Impact Safa Group. Les Échos ne entreprise la buy yëngu ci wàllu impression ak paquetage. Ci benn waxtu rek mën nañ cee defar 40 000 feuille wala 35 000 boîte. Njiitu réew mi di président Macky Sall ne fier na ci Youssou Ndour, fier ci taxawaayam, fier itam ci ni muy jëmale kanam réew mi. Libération yéenekaay itam ci xëtam wu njëkk la ko bind, muy entreprise bu yees bi Youssou Ndour taxawal di Impact Safa Group. Journal bi ne ay milliards la ci def, 45 milliards yi nu tudd nekk leexoor ci njëndum ngànnaay. Si du Quotidien ci la xëy di wax. Yéenekaay bi ne pencum ndawi réew ma di Assemblée nationale la gaa yi bëgg ñu ubbi ci ab enquête parlementaire. Abdoul Mbaye ne li ci waa nguur gi wax moom dara leeru ci, jarul dóor sa doom. Vox Populi ne député yi fare ci ku jegi kay saisir nañ ci pencum ndawi réew ma di Assemblée nationale. Abbas Fall moo ko jiite te nee na mbir mi du jàlle noonu, faawu lépp leer. Li tàmbalee leer kay moo di coowul passeport diplomatique yan doon wax ca palais de la République. Bés bi la journée ñen ca tuddoon ku nekk wax nga teg. Parquet beet ne loolee yeyu leen, nañ leen tëj benn atu kaso. Police bu ndaamaatu ak xuddamul xadima neexootuñu. Les Échos yéenekaay ne lépp moo ngi tàmbalee ci kàddu ya fa commissaire Combaan yëkkati. Journal bi ne moom commissaire Combaan moo jiite commissariat ba nekk ca ndaamaatu, dani dëkk ba la ñuy tere te yoon terewu ko mënta tax ñu jàpp ca nit. Sëriñ Amsatu Mbàkke mi jiite xudamul xadim ne ko foofa nga jume, ndax dëkk bi di Touba daa am leneen lu fi dolleeku ci yoon, nekkit loo xam ni dëkk bi ci boppam moo koy tere. Journal L'Info ne commissaire Combaan kay juum na, ndax dafa dem ba Touba di dëkk kuréel ga fay sàmmoo tere dëkk ba. Commissaire bi ne li mu wax leer na, muy xudamul xadim di safinatul amaan nanu yam ci joxe xibaar. Xibaar bi nekk ci L'As Quotidien bu amee dina baax ci borom kër yi. Journal bi ne Abdou Karim Fofana mi ministre commerce nee na fi mu toll dinañ wàññi njëgul 10 produit yi. Enquête yéene kaay ne meew mi moom laataa ñu koy wàññi nan xool ba xam baax na ci ñu koy jëfandikoo ba noppi. Tribune yéene kaay ne li ëpp ci li ñuy jëfandikoo mu di ndox, tey jii dina am koñ yu ko dul am ci Ndakaaru. Journal bi ne la ko waral moo di ne réseau ba nekk ca rond point Petersen moo ami jafe-jafe. Ñi amoon ni jafe-jafe ci liggéeyub TER bi di train express régional bi ba tax ñu doon ñaxtu te fekk baax ca Sébikotane, léegi tey seenu naqar gental leen. Le Quotidien ne 65 hectare ya nekk ca forêt bu Sébikotane moom la nguur gi bëgg a déclassé, jox leen ko. Jox leen ma Direct News ñu xooli la fa Malick Gakou wax. Journal bi ne njiitul grand parti bàyyilul dara gaa yi koy ŋàññi, mu ne ñi koy xaxar ak di ko tuumal lépp la ñuy wax ci ab deram dara du ca dëgg. Malick Gakou yokku ca ne ku naan njiitu réew mi di président Macky Sall lay liggéeyal waxoo dëgg, ndax nag président Macky Sall lépp la ko xañ, kon mënta wëlbatiku di ànd ak moom. Malick Gakou yokku ca ne ñay wax loolee nag fakkastal ko rekk lañ ci jublu, waaye nag loolee du jàll, ndax moom mbër lay doon ci élection présidentielle yu atum 2024. Élection présidentielle yu atum 2024 yooye, Mame Mbaye Niang li mu wax ci Walf Quotidien moo di ne président Macky Sall mooy nekk seen mbër te dinañ ko investir ci lu dul yàgg. Alioune Tine mel ni ku naan ko ëpp naa def. Li conseil départemental bu Mbour def moo ngi ci Sud Quotidien. Yéenekaay bi ne conseil départemental bu Mbour lu ëpp 1000 table banc moom la ñu defar séddale ko lycée yaa ko collège ya nekk ca département bu Mbour. Sénégal ba Mozambique, démb ak tey li ñuy waxtaane moo di ndam lu rëy li gaynde yi bit su ko yaamaat. Le Soleil national ne gaynde yi déggati nañ daali dégg wiiw ci déndu Afrique gannaaw seen juróom-ñaareelu ndam li nu am ci déndu Afrique. Journal bi ne Coupe d'Afrique ba doon xew ca Mozambique moom la gaañi jël. Record yéenekaay ne bii mooy juróom-ñaari yoon ñu koy jël. Seydina Mandione Laye moom la ñu tabb mu nekk meilleur joueur, nekk itam meilleur buteur. Waaye yéenekaay bi nee na kenn du Alseyni Ndiaye ma leen doon góolul, ndax gaynde gi jël na juróom-ñaari yoon coupe bi ba noppeet nekk juróom-ñaari yoon meilleur gardien.
Sàmmkat ak ay baykat doon xeex ba bakkan rot fa. Pël yan ca tuumaal nag daal di nañuy wax ne loolee naqaroon nañ ko bu baax a baax ba noppi jéggalu. Li ñuy sàkku nag ca kilifa yi nekk foofe moo di ñu daal di leen di baddil mbooy gu yaato yaatu goo xam si dinañ fa mën a jaar ak seenu jur, su ko defee dootuñu mën a ruural kenn. Papa Balla Gueye.
Gannaaw ay jàmm moome la askan wa yeewoo ca Gorote nekk ay sàmmkat di woote jamono ji gannaaw xew-xew gi nga xam ne am na seen diggante ak taalibe Baay Faal yu Serigne Mbacke Ndiaye yi lee. Adama Ka yore seen kàddu di dellu di ñaan jégal gannaaw xew-xew gi lee.
Ak li ma ciy war a wax lu dul dëkkandoo jàmmaa ca gën leneen lu ci waay mën a wax bëggul jàmm. Ñun suñu kuddu jàmm la ràcc. Ñun nag ñoo gaañ. Kon nag ñun biñ gaañee ba pare ñoo ngi jéggalu Di ji ñaan jàmm, njëggal bi jëm ci kanam. Sëñ Muntaxa yàlla na fi yàgg te wér, ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax. Ñu ngi koy ñaanal bu baax ma sëñ Amdi Moodu Mbenda Fall, di ko commencé ci sëñ Moodu ba ci sëñ Mbàkke Fall ba ci sëñ Taala Fall, ñëpp xam naa leen bu baax.
Li ñu bëgg nag jamono ji mooy kilifay dëkk bi, rawatina nguur gi, daal leen di jàppale ñu am ci barab yoo xamante ne dañ fa mën a sàmm seen jur yi, waaye itam fexe ba nga xam ne lu ni mel dootul am ci dëkk bi ci seen diggante ak ñi nga xamante ne ñooy taalibe Baay Faal yi lee.
Bu ñu sañoon jàmm moo fi am, waaye nag dafa am loo xam ne dañ koy ñaan aussi. Ñun fi ñu dëkk amuñu sax fu ñuy génn nag yi. Tool moom amuñu borno bu ñu nay di deme, amuñu fu ñuy wotte bu àll bi amee. Te tool dañ ne tool dañ ne mbooy. Tool nag waru cee dugg, mais mbooy il faut nag dugg ci, ndax nag bu duggee ci tool du yoon. Nag war dugg ci tool, nag ci mbooy la war a dugg. Te man gis naa fi ñoo xam ne nii nanguwuñu ko dugg ci seen mbooy.
Jamono ji nag ñu jàpp ne ki nga xam ne moom moo génn àdduna ci seen njaboot la bokk. Ñu ngi dellu di jaale njabootuk Serigne Mbacke Ndiaye yi, rawatina xalif général des Baye Fall Serigne Modou Mbenda Fall. Papa Balla Gueye, Mbacke, rajo Futurs Médias.
Jaajëf Papa Balla Gueye. Foofee la ñuy des ca diwaanu Touba ak askan wi nga xam si kon dal na ni jibal ay kàddu jëmale ko ci li commissaire bu Ndamaatu waxoon ne ñu ëpp ñeen fay teg loxo daanaka drogue lañ leen di jàppee. Ñoom nag ànd nañ ci te nee nañ loole li ko andi moo di maslaa gu ëpp ga am ca dëkk ba, ba tax nag ñu daal ci joxoñ baaraam tuuma yenn kilifa yu fa nekk. Papa Mbaye Diaw.
Ñu fekk leen ci wetu mairie bu Touba. Ñii nag biñ leen laajee lan lan xam ci ñi nga xamante ni bari na ñu leen di jàpp ci drogue fii ci Touba, ñoom lii lan ñu tontu.
Bu may wax man li ma la xam naa ko la kenn lu jël sa waay bu ma waxee jël.
Man li ma bëgg a wax ma ko wax ah balaa 6 heures ah daañu ma wër.
Modou Ndour moom nangoo wax ak ñun, mi ngi ñuy xamal ne bari na lool quartier yoo xamante ni ñoo nekk ci Touba te drogue ba di fa dugg.
Moom wax dëgg yàlla am naa ci lu ma naqare lool, waaye mënu ma koo faj ndax néew naa ci doole. Ndax am na loo xamante ne nii dëkkandoo yi ci boppam xam nañ ko, kenn ku ci ne sa koñ fa nga dëkk la fay xew xam ko. Kon ñun ñoo war a jóg takk suñuy laxasaay ba mu dëgër, ñu defar dëkku Sëriñ Tuubaa bi.
Omar Niass moom bi mu déggee ne ñi ni jàpp fii ci drogue dafa bari lool, loolu amul ci benn mbetteel ndaxte dëkk bi dafa bari masla, te moom nee na lenn waralu ko rek lu dul ñi nga xamante ni ñoo ŋànk dëkk bi.
Mën ñoo bañ a bett ndax tey loo li ko ñi ko fiy dugal am na ñoo xam ne fi Mbàkke ak Tuubaa gi dafay benn dafa daanaka aw tur la ko sant. Kilifa yi ñoo mën a taxaw ci loolu nag mu ma dañ wedd ñun ñi kilifa yi koy def ñoo koy di kilifa yi nag moom xañ na suñ ma déggee dana xam ne ñee tax ñuy wax.
Fii ci Touba nag yenn ci nit ñi nga xamante ni tase nañu ñoom nee nañ xam nañ bu baax ne fii ci dëkk bi jamono ji drogue bi mi ngi fiy dugg, ba tax ñuy woo kilifay dëkk bi ngir ñu jóg ci. RFM Touba, Pape Mbaye Diaw.
Pape Mbaye Diaw. Leneen loo xam si tam foofee ca Touba ñoom àndunu ci ak commissaire ba nag moo di li mu yëkkati woon ne kàddu ne ñoom waa Xutmatul Xaddim di kuréel gi nga xam si ñooy saytu la ñuy tere ca dëkk ba, léeg-léeg ñu andil leen nit yoon du leen mën a jàpp ndax loolee dëkk baa koy tere waaye yoon terewu ko. Ñoom nag àndunu ci ak moom benn yoon. Serigne Amsa Mbaye àndal.
Jàngeen jëf. Bis sa kër Sénégal daal dina dóor tiro but Égypte 6-5. Gaynde tefes yu Sénégal yi nag nekk ñeel juróom-ñaareelu yoon champion d'Afrique. Seydina Mandione Laye moom moo nekk meilleur buteur bi les tournois, daal dina am 10 but. Ousseynou Ndiaye tam moom la ñu tab meilleur gardien ci bile Coupe d'Afrique des Nations de beach soccer. Ñu ànd ceeg Soda Thiam.
Gannaaw qualification Coupe du monde bi, gayndek beach soccer gi daal di nañu gis seen ñaareelu mbëbët daal di antu, mu di yëkkati seen juróom-ñaareelu trophée ñeent yoo xamante ni daf cee tegloo. Ñu tabb ko gardien bu gën a xarañ, mu nekk juróom-ñaareel bi yoon itam. Alseyni Ndiaye ci final bi la daal di amalee 150e matcham, te moo ni dee dafa amoon gaañu gaañu, waaye moom équipe bi rek a ko ñoroon.
Tey su ma jéewul woon rek damay jàpp ne dama abandonné équipe bi. Tey ñu takk tànk bi ba mu dëgër, duñ ko nëbb si biir terrain bi da doon métti bu baax, mais dama doon muñ rek ne tey ji moom ak lu mu mënti am rek donc dañuy jaayante rek. Tey match bi aussi dafa spécial woon, donc sama 150e match, ñu nekkaat champion d'Afrique, ma nekkaat encore meilleur goal muy une septième fois, donc loolu sant yàlla la. Donc di rester humble aussi. De ma part personnelle, li ma desel peuple sénégalais bi mooy être champion du monde et être meilleur gardien du monde, incha allah.
Beneen joueur bi nga xam ni dafa jëloon ay risque joué ci gaañu gaañu moo di Seydina Mandione Laye Diagne, mu nekk meilleur joueur waaye itam meilleur buteur ak 10 yoon yi nga xamante ni lakk na ko caaxu adverse yi.
Defal lu ñu kontaan rek, risque yi ma jël si avant tout si match bi, lu ma si daloon rek man la, ndax man maa jël risque ne damay football, mais alhamdulilah kon jël nañ coupe bi, ñu ngi kontaan bu baax a baax.
Mën nañoo wax ni kon ci tanière bi mbégte moo fi am.
Anciens yi comme joueurs yu yees yi, ñoom ñëpp kontaan nañ ci ndam lile.
Ni ma kontaanee moom, gëj naa ko kontaan loolu sax, su dee mus naa ko kontaan sax. Waaw, ndax lu ku nekk li ngay ñaan nekk si sa mbir ba Yàlla defal la succès quoi.
Depuis 4 mois ñu ngi liggéey, ñëw nañ si groupe boo xamante ne habitué nañ jël coupe, donc ñu dañuy ñëw rek ajouter benn surplus.
Parce que boo xoolee ñun cadre yi, ku ne jël na ci trois fois wala quatre fois ba six fois Coupe d'Afrique, mais gos yi ñuy door a ñëw bi moo nekk seen première Coupe d'Afrique te moo nekk première pour entraîneur bi tamit. Kon du ñu def lu dul kontaan ci rek.
Champion d'Afrique yi nag daañu jóge ci Vilankulo niki samedi ji ci suba ngir wutali Ndakaaru. Dañ fa àgg bu dimanche jotee. Mu ne woon Soda Thiam fii ci Vilankulo, Mozambique, ngir Radio Futurs Médias.
Ci compte Twitter am, jiitu réew mi di Macky Sall daal dina jaajëfal bu baax yi les Lions de la plage, champion d'Afrique kon juróom-ñaareelu yoon. Bravo joueurs yi ak it encadrement technique bi. Loole di kaddu Macky Sall ci compte Twitter am. Ki ñu tabb bees muy entraîneur bu Maroc doonit entraîneur Sénégal ba woon ñeel beach soccer bi di Omar Ngare Sylla, moom daal dina jël ab médaille de bronze ak gaynde Atlas yi. Moomee nag ne kontaan na lool. Soda Thiam la ko wax.
Maroc aussi wane na ne ñoom vraiment équipe la boo xamante ne ñoom ñu ngi progressé, parce que gis nañ ne jeu bi ñuy joué du question que man maa leen yor, mais gis nañ ne sur le plan technique wala bii ñuy marqué, c'est toujours des balles aériennes, alors que ne l'Afrique li ñu fi tàmm di gis mooy ay balles yoo xamante ne ay ras de sol lay doon wala ay coup franc. Mais Maroc ñëw na ak beneen style bu bees, donc je pense que li ma fa apporté as néew xaw na leen jariñ, malgré que ne daaw troisième place leen jël. Mais bu ñu yàkkamti, xëy na bu ñu liggéeyee d'ici un an mën nañ am ay lendemain meilleur.
Gis nañ ne amoon nañ tuuti jafe-jafe ci biir match bi, le fait que ñu leen di dab si di égaliser, lan moo ko waraloon?
Waaw, xam nga football moom toujours noonu la, des fois da ngay marqué, ñu marqué la, mais le plus important rek mooy entraîneur bi fexe ba maîtriser banc, maîtriser joueur am, parce que ak émotion yi bu marqué jubilé bi te da ngay gaaw a sonn ak suuf si. Donc l'entraîneur, il est là pour fexe ba banc bi nekk si dal, pour mu mën a waxtaan ak joueur yi, pour mu ñu mën a revenir aat. Tey nag defe naa am na benn moment xawoon nañ si génn tuuti, mais fexe nañ le tout ba la wax ñëpp ñu dal. Bi ñu dalee nag, defe naa je pense que le résultat bi ñëw na.
Sa médaille bu njëkk ci banc wu Maroc, lan lay def si yow?
Waaw, alhamdulilah rabbil alamin, parce que compétition la woon, il faut mu am un vainqueur et un vaincu. Malheureusement ñun dañ perte woon démb, mais ñi public bi di seetaan ñëpp xamoon nañ ne affiche bi waroon a am mooy Sénégal Maroc, mais malheureusement football waxul dëgg comme ni ñu koy waxee. Mais dañuy jaajëfal Égypte, dafa mérité place am, Sénégal da ko mérité.
Ci mu dooraat équipe bi di Génération Foot, wante Grenaille itam dañoo tàmbali ci anam bu am solo, ndax dañoo dooree dóor Pikine ba noppi tembo ak ñi di waa Casa Sports. AS Pikine mi war a kon dalal équipe bi di Jàmbaar moom ci Alassane Djigo, la gën a fës ci li mu bëgg mooy fexe ba am ndamam bu njëkk ci terrain booba, ndax ñoom waa Pikine dañ leen duma woon te bés bu njëkk ba, te Génération Foot moo defoon lu ni mel 2 bal ci dara. Champion du Sénégal en titre bi nag di Casa Sports moom moo nar a dalal équipe bi di US Gorée ci Ziguinchor. Farando Abdoulaye Diédhiou Essama yi seen itte yëpp mooy am geneen ndam ci seen pàkk woowee di stade Aline Sitoé Diatta, ngir kon dànkaafu képp ku fa war a dikk te xam ni foofee cin luy bax la, amul ruq bu sedd. Linguère nekk juróom-ñaareel ci classement Sénégal bi mooy dalal ca Ndar ci dimanche ji itam Dakar Sacré-Cœur, nekk moom itam ñetteel ci classement bi. Équipe ba topp ca moom di Stade de Mbour ma ngaa dalal équipe bi di AS Douane. Jaraaf nag di équipe bi ëpp ay raaya ci footballu Sénégal ci biir réew mi, ma ngay wéy ji kon daje ak ñii di waa CNEPS Excellence. Waa Thiès yooye sax nag dañoo tàmbali ci anam bu gën a ñaaw championnat ren gi, ndax si ñaari jongante yu nu soobu yëpp dañ ca jëlee ay jël. Waa Jaraaf yooyee yittewoo ñoom itam ndam ngir door ci na mu gën a jekkee seen championnat.
Malal Junior Diagne, jaajëf. Di leen jaajëfal yéen ñii di déglu RFM, booy leen di déglu programme rajo Futurs Médias.